Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Sama gars yi, du ma guddal sax, seetaan leen vidéo bi après ñu ñëwaat.
Patriote yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñoo ñëwaat beneen yoon rek, démbale la borom empêché màggal gi ak empêché gàmmu gi. Màggal gi nag moo jege si, màggal gi daanaka ñëw na, bu mu leen bett. Li may bañ mooy dama ko fàtte, dama bett fan yi connecté wu moon. Képp ku dend koo xam ne connecté wut, jox ko audio yi. Loolu mooy dëgg quoi. Gis naa gaa yi ngi koy montage di ko dugal ci TikTok bi, am na sens. Da leen ko partage ci bépp xeetu plateforme boo xamante ni nit mën na cee déglu. Ku ko mën a transformé beneen làkk sax, làkkat yi dégg ko moo gën. Mais màggal googu sax benn benn melo la, benn xëy dafay dem, ñun wala fi ñoo fay dajee di nappaate, mais làkkat yi moom ku ne xam nañ fa ñu nekk. Kon lii dëgg mooy empêché màggal gi lañ ci newoon démb. Suñ doxi démb mooy suñu waxi tey, suñu tànki démb mooy suñu tànki tey. Gatsa gatsa la ñu woote, gatsa gatsa nag gannaaw ñoom si lañ nekk, ñun dañ ciy nekk. Ndax nit mënu laa nekkal si naaj nga ne yow doo ko nekkal si kër gi, loolu mëntu ne. Voilà, dañ leen nekkal si naaj ba sonn, ñoom mënuñoo nekkal si kër gi. Léegi nag kenn ku ne na demal bàyyil sa baay. Man loolu laa ci gis. Li ma gis nag comme bàyyil sa baay mooy maanaam ñoom ñun suñu bis yi ak suñu mbir yi, ñoom dañ koy xeeb di ko ñàkkal fayda. Mooy mbirum patriotisme yi nga xam ne moom lañ yaakaar pour mu changer Sénégal, ñoom ñu koy xeex. Te ñoom seen mbir mi du dara, day tardé Sénégal. Te ñu ngi si leen doon encouragé di dem màggal, di leen encouragé, di leen jox paas, di jox nit ñi paas, di dem taaral seen bis yi, di waxtaan ak ñoom lépp pour négocier ak ñoom pour dëkk bi am jàmm. Mais ñoom xamuñu loolu. Ñoom léegi ñoom pour ñoom liñ na moo baax, ñun liñ na baaxul. Te ñun liñ na moo baax, ñoom liñ na baaxul. Au lieu que ñun ñu leen a xas na leen li ngeen ne baaxul, non, ñoom ñoo ñu xas di ñu jëm a déstabiliser ne ñun liñ na baaxul. Léegi nag gannaaw loolu la, nañ téye seen yëf, ñun ñu téye seen yëf ba xam peuple kan moo mën a xeex ak moom. Màggal gi, ñi nekk biir Touba, nga xam ne dañoo nekk biir Touba empêché màggal gi, vidéo bii mu indi ci la bokk. Moussa Mesere xamu di ko vidéo di jéem a dénoncé, xamu ne day xas boppam. Yow ngay défendre état, état war a defar assainissement, nga xam ne mënoo gis pepp suuf, waxuma la ndox de, pepp suuf. Yàlla ji bu tawee minute dafa war a jaar ci canalisation yi dem. Nga xam ne boo yeewoo sax da nga naan Yàlla ji dara taw wala tawut. Mais Touba nga yeewoo, Yàlla ji gëj a taw 15 jours, nga naan ngay laajte ba xam Yàlla ji xanaa dafa jógee taw léegi ne ndox mu bëri. Benn waaye sax nee na ma est-ce que gaal yi war a dem Espagne duñ jógee Touba benn yoon, ndax Touba instant moo ëpp ndox Fass Boye, géej ak Fass Boye gi. Voilà, loolu di gàcce si yow nga doon nëbb vidéo bi naan dañoo dagg tuyau bi. Man ñu ko dagg maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xam ne lii si empêché màggal gi la bokk. Tuyau yi Macky Sall indi ko di leen ñaawal, di ko tasaare si dëkk bi mel ni ay boppi jaan, dagg leen ko sànni sa xaj. Bu xaalis Sénégal bii mu wecce ko def ko ay malet, jox sëñ Bass Abdou Khadre, jox sëñ Mountakha, jox kii, jox kaa, ñuy séddoo, jox seen jabar yi ñuy xeesale ko jënd cheveux naturel ay 2 millions, 3 millions, di posé ba ñu or, defi fi caaxaan yoo xamante ni ku du ñuy lekk sax or la. Seen kër yi duñ fay courant, duñ fay ndox. Yéen seen courant bi la ñuy jëm facturé ko seen courant bi, ngeen fayal sëriñ ci courant ndox. Ah, seen waañ ak seen douche yi sax daan climatiseur, yéen seen néegi sax amul ventilo. Yooyu di leen matt, mutu mutu di leen matt, ku si buru jox sa morom, ku si buru jox sa morom, te xam ne si buru Sénégal yombut, 100 000 francs taxul nga wér. Loolu yëpp bu ñu ci bëgg a génn ak yeneen ak yeneen, am hôpital, am yoon, xiif lekk, mar naan, feebar faju, sa doom jàng ci école yu baax. Waxuma université yi nga xam ne ñoom ñoo ko falsifié, di forcé, di la forcé, di la jàng téere yoo xamante ni boo ko jàngee ñaari fan seen maam ngay jaamu. Waxuma université yooyu de, université classique yi nga xamante ni boo fa jàngee ba génn, boo demee Angleterre tàllal sa kayit ñu ne la baax na, boo demee Amérique tàllal sa kayit ñu ne la baax na, nga dem Espagne wala Italie wala Chine, foo ko tàllal ñu ne baax na. Mais université boo xam ne boo fa jàngoon 1000 ans, boo génnee say diplôme, boo ko génnee Mali ñu ne lii baaxut. Man waxuma université caaxaan boobu noonu, man université officielle du monde man moom laa wax. Boo waxee nag ay nit ubbi gémmiñ naan am nañ université, déedéet, man waxuma université boo xam ne romb jam ñaajo de. Loolu yëpp bu ñu ko bëggee, nañ njëkk empêché màggal bañ xam ne caaxaan baaxul ba pare. Buñ ne lu xew ñu ne Ousmane Sonko lañ téye ba pare. Ñoom màggal bi moom ku leen ko bëgg a xañ, nañ gat sa gat saa yow. Bu boobaa nag ñu génn ñun ñëpp àndandoo xeexandoo, dëkk bi baax. Dëkk bi ni mënu ko defar mukk Ousmane Sonko ne si kaso gi, wala mu bañ a ne candidat, wala mu génn àdduna, ñett yi mu mëntu ne. Kon yooyu buñ ko bëggee gàllankoor, nañ empêché màggal gi. Ñi nekk Dakar nañ bloqué autoroute à péage bi, teg fa ay taatu garab yu mag, di taal oto yi aller retour, nañ daay oto yëpp di taal oto yi. Boo taalee chaque jour 20 oto wala 25 oto, yeneen oto yëpp kenn du ñëw, ñëpp ay ñibbi, ndax Sénégal yi dofuñ. Route nationale numéro 1, numéro 2, numéro 3 ba numéro 6 yi nga xam ne dañuy dem Touba lépp nañ ko taal. Nañ jël ay taatu garab teg ko ci digg tali bi, taal oto yi, bu oto dem bu oto ñëw, nañ empêché màggal gi. Man loolu laa joxe. Ñi nga xam ne ñoo nekk biir Touba, dagg tuyau yi da manque ndox mi nga xam ne demul fenn, da nga koy manque sotti ko ci kër baa doole yi. Ndox mi bu ñu ko manqué ci kër sëriñ si, dañ koy sotti ci kër baa doole yi. Manque duusi sëriñ si, sotti ko ci néeg baa doole yi, kër baa doole yi. Kon dagg leen tuyau yi ñëpp em si kër sëriñ si taa, kër baa doole yi taa, mais mënuñoo fàkk kër sëriñ si ba mu set, kër baa doole yi di dee ak yoo. Loolu bu mu am, ndax ñoom ñoo lekk xaalisu assainissement bi. Ñoom sëriñ si politiciens yi ñoo lekk xaalisu assainissement bi. Ndax ñun suñu parti bi di patriote laaj nañ candidat, dañoo bëgg a yor maire Touba defar assainissement bi comme ni ñu defee Ziguinchor, nga xam ne ndox du taa, ñu bañ jox maire bi ay Abdoulaye Ka yu ma xamul ñuy caaxaan di mballoo Touba. Kon lii ñoom ñoo ko teg seen bopp. Kuy caaxaan di saw nag balaa kenn du too yaay njëkk lóor. Ba léegi li ma bëgg a waxuma ko, ñu nekk biir Touba gannaaw daggam tuyau yi ba pare, jigéen ñi war a togg nañ togg ba pare, mais buñ solu, buñ lekk, buñ naan. Ñi nga xam ne ñoom moom kër yi nekk patriote, buñ rey xar, buñ rey ganaar, buñ rey gëlëm, buñ rey dara, nañ xëy toog. Ku leen laaj ñu leen tey damaa woor ndax Seydina Ousmane Sonko daa woor, daa def grève de la faim, dama koy gunge. Feek màggal gi fañ bàyyi Ousmane Sonko, buñ ko bàyyee nag ñoo xam seen affaire, mais feek bàyyi Ousmane Sonko, buñ ne jour màggal gi bu kenn lekk, bu kenn naan, def leen grève de la faim waa Touba tout diaspora bi, ñu ne si biir réew mi ak bitim réew lépp, manifestation yi baax na, mais jour màggal nañ ñëpp moo d'ordre la, na ko ñëpp def grève de la faim, tout le monde. La ko dëgg Sénégal ba Siin, fu Sénégal nekk wala africain wala patriote, defal grève de la faim jour màggal Touba 18 safar. Ñi nekk biir Touba nañ ko dàbbali def ko na war Sénégal yëpp. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci région yi moom, li ma leen digal ndomba woon mooy nañ baare route yi, nañ baare route yi, dagg route yi, jël ay taatu garab teg ci route yi, bloqué oto yi, oto bu mu dem, oto bu mu ñëw. Barki alxuraani karim yi, bi ñu empêché màggal gi, oto demut, oto ñëwut, dañ ibbi seen gémmañ wax. Te bu ñu ibbee seen gémmañ wax, réew mi jaxasoo, saa waay solution dina am quoi. Mais mënuñoo ñëw ñu yokk Macky Sall ñee ebee ñaan nañ leen, ameel nañ leen bor, bor bi ñu leen ko fayal, nga xam ne ñun duñ gor te ñun gor lañ. Wax seen wax ba pare, jël seen wax sànni sàll ba salfaani seen wax. Xam nga kilifa nag bu amul kàddu du dara, ndax kàddu dafa fort. Kàddu ku ko sànni rek sànni nga sa lépp.
Ndax kaddu mooy signature si jullit. L'islam bii moo xam ne moom moo gën a fort lépp, boo ci dugg si kaddu ngay duggee, kaddu ngay génne. Alxuraan Yàlla ji kaddu nga koy jàngee. Doo koy jël sa baaraam rek di rëdd, kaddu ngay wax, sa làmmiñ mooy jóg kaddu. Kon kaddu ku ko fooyee, fooyee nga lépp. Kilifa yi ñi nag, muy kilifa président réew mi bi, kilifa aada, kilifa diini yi, xalifa général, dañoo amutut kaddu, surtout sëñ Muntaxa Mbàkke amut kaddu, porte-parole amut kaddu, Cheikh Mahi Niass amut kaddu, sëñ Mbaye Sy Mansour waxi noppi amut kaddu. Ñii buñu leen topp dañuy mballoo réew mi, nañ génn xeexal réew mi suñu bopp ñun patriote yi. Moo d'ordre bi 18 safar la, 11 jours moo des, nañ ñëpp taxaw taxaw ba dëgër waajal màggal gi. Lépp lu si waay fàggu yaa ko moom, boo ci fàggoo oto yaa ko moom, boo ci fàggee camion nag yaa moom camion nag ba, boo ci tojee osan yaa moom camion nag ba, ndax osan lañ xam ngeen yéen a gën a xam ne mois de août lañ nekk, mois de août Sénégal mois de mars sax day métti, waxuma nag mois de août, mag tuuti gu ne dara, nañ ko bàyyi xel.
Léegi genre.
Voilà sama gars yi, ñoo ko gisandoo te ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen audio boobu nga xam ne audio bu doy waar a doy waar a doy waar. Man nag li ma gëm ba gëm ko mooy ki wax audio bii du patriote. Li ma gëm ba gëm ko mooy ki wax audio bi laneen la jublu si li muy wax, mais jubluwu ci ngir defar. Gis naa ca vidéo bi fa ma ko jëlee nag, fekk naa fa ay ñoo xam ne ay profil Sonko, Ousmane Sonko lañ def. Du ma ne leen ay patriote lañ de, ay profil Ousmane Sonko lañ def di apprécier ak di encourager lim nekk di wax nii. Mais man lii gaw ma ne patriote moo koy wax, parce que diglu leen façon wax yi nga xam ne yépp moom la dajale wax ko. Ay boole ko autoroute à péage bi, xawma taal oto yi dem Touba, ñi dagg dagg rigole yi nekk Touba, xawma dagg ay fiilu et cetera. Façon wax bu nekk mu wax ko quoi. Gëw ma benn yoon ne kiy wax lii ab patriote la. Wala bu fekkee patriote la, man maa koy xamal ne ko li ngay wax noonu mënta nekk, màggal gi mënoo koo teree am. Te du patriote sax nag ki wax lii, même bu dee li muy wax dëgg la ci moom, na xam ne màggal gi mënoo koo teree am. Dafa am loo xam ne nag damaa yaakaar ne nit ñi dañ ko dul bàyyi xel. Màggal gi ki ko woote lan la wax, lan la woote ci màggal gi? Néewul kaay leen ñu def lii, kaay leen ñu def lee, néewul kaay leen ñu sant ma, kaay leen ñu santale ma Yàlla. Kon màggal gi bisu sant Yàlla la. Léegi bis bu ñuy sant Yàlla, yow ngay def ay pexe ngir bu ñu sant Yàlla. Doomu aadama ak loo mënte arrivé sa àdduna, war nga koo sante Yàlla sa borom. Kon bis bii nii sax occasion la ci patriote yépp ñu dem ca bis booba sant fa Yàlla ci nattu yim ñuy teg nii, ndaxte Yàlla moo nañu lu ma leen teg mu neex sant leen ma, mu naqari sant leen ma. Kon bis boobu bisu cant la, te bis booba ka waral bis ba dafa am histoire bu waral bisub cant bi. La ko waral yaakaar naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy ay coono ak ay jafe-jafe yu mu doon am ci digganteem ak ay noonam. Yàlla suñ borom moo ko teg nattu ba, waaye Yàlla wàccul di ko teg nattu bi, boolewu ko ay malaaka ñu koy teg nattu bi, waaye daf ko booleeg ay moroomu doomu aadama ñu koy mettital di ko teg xeetu nattu bu nekk. Bis ba nattu ba jeexee, bis booba lay déedéet santul bis booba de, bis ba natt ya tàmbalee ca bis booba lay sante Yàlla. Ousmane Sonko mii du ma tëkkale Serigne Touba ak kenn de, mais exemple laay joxe balaa ñu maa jël ne ma damay tëkkale Serigne Touba ak Ousmane Sonko, parce que Sénégal dafa naqaree waxe. Dama koy teel a leeral, tëkkalewu ma leen, mais exemple laay joxe. Tey jii moom nattoom yi nga xam ne moom la ko Yàlla di teg yëpp ay nattu la, te gaa yu baax yi fi jaar yëpp teg nañ leen saaru natt yooyu. La preuve mooy bisu cant bii nii kii taxaw ne nañ ko teree mu am. Li waral bisu cant bi mooy kam kay sant bis ba ay nattoom tàmbalee, bis boobu la jàpp ngir di ci sant boroomam. Mu ngi mel ne Ousmane Sonko bis bu natt yi yëpp jeexoon ba Yàlla jox ko réewum Sénégal, mu tànn jour bi nga xamante ne nii ci la Adji Sarr génnee ne Ousmane Sonko daf maa violé, muy jour bi nattu ya tàmbalee. Ndax Ousmane Sonko ay nattoom ba mu tàmbalee yàgg na, yàgg nañ koo xoqatal, yàgg nañ koo naqaral, waaye mën naa ne bis booba ca la dëgg dëgg nag nattu yi commencé, nattu yi dëgg dëgg ca bis booba la tàmbali. Léegi mu ngi mal ne bis bii, bis booba coono bi dëgg-dëgg tàmbale ca bis booba, moom mu def ko bis boo xam ne saa yu ñëwee da ciy sant Yàlla boroomam, ndaxte bu coono yi amul woon kon du am lii mu am. Est-ce que comprendre ngeen fu may waxee? Serigne Touba coono ya mu dajoon ca bis ba mu ko dajee, leer na ko ne bu dajul woon coono yi amaana du am li mu am. Yàlla teg ko ay natt yu diis, mu jël ko yenu ko dékku ko ba Yàlla jeexal ko, muy sant boroomam ca nattu yam ko teg, ndaxte amaana bu ko ko tegul woon du am li mu am. Yaakaar naa ne nag kon képp kuy patriote wax ji waroo koo mën a wax. Ba léegi nag tëkkalewuma ay sëriñ ak ay politiciens, parce que Sénégal da ngay wax ñu jàddal say wax, dama koy leeral ba mu leer, mais exemple laay joxe. Président Ousmane Sonko, képp ku yor say bët di xool, moo xam nga bëgg ko moo xam nga bañ ko, leer na la ni Yàlla mu ngi koy teg ay natt yu diis gann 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 gann, waaye natt yooyu yamatu ci sénégalais yi yeewoo ci biir Sénégal ak yi yeewoo ci bitim réew, ñoom ñëpp natt yooyu mujj naa daanu si seen kaw.
Mooy njiitum réew moo xam ne amul yërmande ci askanam, nekk benn dictateur. Képp ku koy waxal li ko neex, loo def noonu la. Koo xam ne nee nga ko sa bët bi suufa ngi ci, à tout moment mën na laa taxañ sànni ci biir kaso bi wala leneen ak leneen xew ci sa dund. Loolu ñuy dund nag, coono boobu daanaka daa mujjee yamatul sax ci Ousmane Sonko, ci ñun ñëpp la mujjee jàll. Waa loolu bis bu ñu ko Yàlla teggalee duñ sant. Bis bu ñu Yàlla teggalee coono yooyu yëpp mu jeex, ba Yàlla dimbali ñu, jëlal ñu président Ousmane Sonko, yóbbul ñu ko ca palais ba mu defaral ñu suñu réew. Waaye dinañ ko sant. Waa léegi yow nga ne yow bis boo xam ne ku tedd ki da cee demoon liggéeyal boroomam bay boroomam fay ko muy sant, yow nga taxaw ne bis boobu bu mu am. Loolu ku ko wax waxoo dëgg. Képp ku wax ne mën ngaa tere bis boobu am, da ngay wax lu la neex. Ki wax loolu du ab patriote, te gëwma ko te d'accorduma si. Réew mi nag dafa am nu mu bindoo, dafa am murit, am tiijaan, am xaadir, am laayeen, am ñaseen, am canaba canaba, am ñi nga xam ne ñoom ñooy ibaadu yi. Ci biir ñooñu kenn ku nekk daf ci am loo gëm. Kenn ku nekk nag ci sa gëm-gëm boobu na ko sa moroom respecté. Ki nekk murit na respecté tijaan bi gëm maam Alaaji Malik, tijaan bi na respecté laayeen bi gëm maam Baay Laay, laayeen bi na respecté ñaseen bi gëm maam Baay Ñas, ñaseen bi na respecté tamit ki nga xam ne moom mooy ibaadu bi nga xam ne moom li mu préféré mooy bañ a jébalu si kenn. Loolu moo dal xelam. Kenn ku nekk na respectel sa moroom gëm-gëmam, ndaxte Yàlla moo ñu wax nañu lakkum diinukum waliya diin. Kenn ku nekk ay la yéwén li dal sa xel nekk ci, waaye nag respectel keneen ki lu mu nekk. Ki gëm ne moom dafa war a jug dem màggali, respectel ko loolu, nga bàyyi ko mu dem màggali ci màggalam. Yow mi jàpp ne da waroo màggali, dangaa war a toog, toogal, respectel nañ la ce soir. Mais ki bëgg a dem màggali, yow tamit maandul si moom. Du loolu, du ñàkk màggali moom mooy tere réew mi am, réew mi changé, déedéet. Réew mi fi mu toll nii du empêcher màggal moom mooy tax réew mi baax, déedéet. Kon nag nañu respectente, kenn ku nekk na respectel moroomam gëm-gëmam, bañ a dugg ci pas-pasu kenn. Gëmal sa gëm-gëm, keneen ki lu mu gëm respectel ko ko, ndax yow boo sañoon li nga gëm ñu respectel la ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la quoi. En tout cas li ma leen mën a xamal mooy gëw ma ne patriote la, gëw ma ko, te bu ma sañoon tamit, bu ma sañoon benn patriote du ko dooleel si li muy wax. Waaye ku nekk tamit am nga sa choix ba léegi, mais sama bu ma sañoon laa wax, kenn du ko dooleel si li muy wax, man du ma ko dooleel si li muy wax. Yow mi koy dooleel tamit am nga si droit, peut-être sa choix la, dama leen koy respectel, mais gëw ma ne kii patriote la. Wasalaam.
Ma waxaat ko fii ni ma ko waxoon 5 at ci gannaaw ci màggalu Tuuba. Képp ku yëkkati lu àndul ak orma teg ko ci deru kilifa diine, bokkoo ci ñun, bokkoo ci ñun. Man Yàlla laa gëm. Yàlla dama koo gëm, wóolu ko, dama koo gëm, wóolu ko moom kese nag. Ma jël sama lépp teg ko ci loxoom. Lu ñëw rek mooma, bu neexee mooma, bu naqaree moom la. Bu neexee alhamdulilahi bi ni'matihi rek, bu naqaree alhamdulilahi ala kulli xaal, waaye lépp moom la rek.